Écoute sur
Set si sa xeloo ni set set si sa jëfoo.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di dellu ziar yéen ñëpp, mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Gërëm Ablaye Diop mi ci technique beeg Yacine ci digital gi, réalisation Soxna Fama Dione, ci njàppandaluk Amadou Sabax Ba. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Tey wàllu kaaraange, sécurité la ñuy waxtaane bu askan wi, rawatina ak lu ñaaw la woon démb ca Yaraax ak lanu fi dund boobaak léegi, nees mën a def ba di jànkonte ak lu ni mel, maanaam fexe daal ba taxaw ngir daal di indil tontu yi war loole ne ñàkkum kaaraange fenn fii ci askan wi. Ak ñun ci téléphone bi, commissaire Cheikhna Keita, président Mouvement national policiers yi à la retraite yi Sénégal. Moom commissaire, maa ngi lay ziar bu baax. Ñoo ngi may def signe que ni teewul. Monsieur le commissaire, que ah, c'est plutôt le colonel Hadj, mon colonel.
Oui, je suis à l'écoute. Waaw, maa ngi lay déglu.
Très bien, ñu ngi lay ziar bu baax, expert ci wàllu sécurité Mamadou Hadj. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci ànd beeg ñun. Wàllu kaaraange la ñuy waxtaane tey. Mon commissaire, d'abord, mon colonel plutôt, li xew démb Yarax, naka nga koy tuddee? Parce que dégg nañ ministre bi ne attentat, il faut que ñu xam lu mu ngir mun a indi saafara yi war.
Waaw El Hadj, dëkk bi léegi dafa mel ni bala ngay commencer émission rek, il faut nga jaale ay nit, parce que loolu moo xew léegi.
Metti na.
Donc il faut ñu jaale ñi ci ñi nga xam ne dañu gaañu ci attentat bi. Ci li xew barke dem. Après dañu wax lan la. Jaale aussi suñu mbokku ivoirien yi nga xam ne Konan Bédié bi fi jógee. Ah, maa ngi jaale sama xaritu ivoirien yëpp, parce que man Konan Bédié dama ko xamoon, dama daan dem di ko seeti daaw ko. Donc du ma ci guddal. Mais recevoir na ma ba tàyyi ci këram Daoukro, ci dans son château foofu mu yore ci dëkkam.
Ñu ngi la koy jaale.
Léegi li waaw, xam nga barke dem ñuy wax ci affaire Juan Branco. Yoo xam ne dafa am tuuti prox ndoll bu dugg ci diggante renseignement ak sécurité. Mais tey li xew moom attentat terroriste la, amul beneen tur buñ ko mën a tuddee. C'est un attentat terroriste, du problème mu sécurité. Problème mu attentat terroriste. Dañ dugg nag après peut-être ci définition yi, lan mooy attentat terroriste, naka lañ koy defee, et cetera. Mais terrorisme la pur et dur, amul sax beneen mot buñ ko mën te acte bi acte bu ñaaw la aussi. Donc loolu daal loolaa ci lay commencer. Mais terrorisme la.
Mais du lu bees, c'est-à-dire démb xëy na taal bi dafa ànd ak bakkan yu rot rek, mais gis nañ fi taal nañ fi ay magasin, taal nañ fi BRT, taal nañ fi oto jàmbur yi, taal nañ fi këri jàmbur. Kon boobaak léegi ñu ngi ci ay attentat terroriste.
Waaw, boobu ñu ngi ci ay mbébétu attentat, c'est-à-dire attentat yu eggul, attentat yu mën a, mais ay signal. Xam nga terroriste buy def dara day testé. Di xool ñun suñu système de sécurité nu muy doxee. Moo tax dañuy taal lii, taal fii, taal fii, def lii, di xool daal naka la ñu ñun, parce que ñoom tamit dañu am stratégie. Donc ba nga xam ne dem nañu ba yegg fi nga xam ne defe nañ ne yegg nañ fa, ñu commencé nag attaqué. Mooy li xew bërka dem. C'est un incident, dañuy wax incident malheur la, mais terrorisme dañ faut ñu wax waxtaan ak ñi. Peut-être commissaire bu ñëwee dina joxe définition bu gën, parce que ñoom ñoom a gën a am xarañ ci affaire sécurité. Terrorisme pour man mooy mode d'action. Mode d'action mooy doxalin. Mais doxalin boobu dafa am ñu ko sookee. Ñi ko sookee ñooñu la ñu war a wër de. Ñi ko sookee ñoo ñi nga xam ne dañ ci bëgg a profiter pour changer, pour dindi ni suñu dëkk wala suñu kii di doxale ci doxe. Loolu mooy idéologie. Donc mode d'action boo xam ne dafay jàppale idéologie. Idéologie mooy ñu ànd lëkkaloo de dëkk bi ni muy doxee dañ koy changer. Dañuy changer soit dëkk bi, soit changer ni askan yi fi nekk, muy religion yooyu ni mooy jullit yi, catholique yi, ni ñu mën ñoom loolu la ñu bëgg a dindi. Loolu mooy idéologie.
Dañuy wut ñu leen xalal yoon wi daal ba pare.
Voilà, ñoom ñooy xàll seen yoon. Ñoom ñooy xàll seen yoon ñooy, parce que attentat yooyu loolu lay wut en fait, loolu lay mbëbët. Donc loolu mooy action bi. Mais action bi feneen leneen la wut, mooy jël réew mi tërale ko ci seen bëgg lin ñoom li ñu ko bëggee, ni ñu bëggee mu dox. Boo demee Mali, ay jihadistes dañu bëgg a changer ni ñu ko def. Boo demee fële, Boko Haram la ñuy wax. Boko Haram dañu bëgg ne école yi ñoo yàq dëkk bi. Donc école yi surtout la ñu jëkk attaqué. Donc li ñu jëkk attaqué ngay xool. Alors fii moo tax ma ne du affaire sécurité, parce que surtout li ñu attaqué dafay dox. Mooy cible mobile. Kenn mënu ci dara, amul benn système de sécurité bu mën a sécuriser ay oto. Donc ñu ngi dugg ci Sénégal, mais nag léegi loolu dafa génnee Sénégal Ci li ñuy wax comme l'exception sénégalaise. Léegi génn nañu, ah, nekkatuñu exception. Te ñun te yàgg nañ ko wax, parce que réew ni muy doxee depuis lors, jaxasoo yi fi am yooyu yëpp, parce que terroriste loolu lay xaar. Ja lu jaxase dëkk bu jaxasoo rek, loolu moo leen intéressé. Donc depuis suñu politiciens yi dugg nañu ci système boo xam ne dafay ubbi bunt boo xam ne terrorisme dina fa jaar. Du tere nag li ñu def terrorisme la, c'est condamnable. Dañ koy condamné, di ko ñaawlu. Voilà, donc man loolu laa si doon bëgg a commencer. Après nag ñu dugg ci peut-être li si des ci environnement.
Maintenant ci saafara yi, parce que c'est vrai que bu lu ñaaw amee da nga koy wutal saafara, mais li gënoon, l'idéal serait d'être dans l'anticipation, maanaam di jiitu mbir yi. Yàgg nañ fi jàmbat ne contrôle yi doyul ci réew mi, c'est-à-dire que ku mu neex ku mu naqari, réew boo fay yeewu da nga war a wàccoog loi réew mi. Amul ay maître chanteur yoo xam dañ naan pàcc bii waruñu fee contrôler nit, fii nga war a jaar. Bu ko defee ñun Sénégal doon benn genre mbaal moo xamante ne rek lépp lay jëlaale, ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Juan Branco wane na ko bërki démb. Est-ce que maintenant jotul nag sur le terrain ñu apporter les réponses qu'il faut, bien évidemment après que ñu wutal tur mbir mi ba noppi? Parce que léegi gis naa ni ragaltuñu baat yi. Waaw, bu njëkk dañuy wax naan terrorisme mu ngi ci sous région bi, ñu tegal ñu ay gendarme fu ne, booy dem aéroport booy nii. Mais nit ñi boo leen nee moytul lii ca xamuñu lii lu mu wan, caractériser woo ko, définir woo ko, nan lañ koy moytoo? Il faut que mbir yi ñu waxee ko na mu tuddee et puis daal di koy fajee nan ko war a fajee. Nañuy contrôler sunu frontières yi, sunu région yi, heures yi nangam, te ñu bàyyi rek waaw yenn xeetu contrôle yi nga xam moom leneen a ko tax a jóg, xamante nañ suñu biir, waaw, n'est-ce pas?
Wax nga dëgg de, mais xam nga man homme de tenue laa mës a nekk. Homme de tenue dafa am lu ñuy wax présupposition, mooy nga xalaat ne lii mën na am. Loolu mooy présupposition, ak hypothèse, nga xalaat loo xam ne war na dina am. Mais moo tax ma ne li ñu def barki démb dafa baax sax d'ailleurs si ñun. Force de sécurité yi léegi, force de sécurité amatuñu présupposition, c'est-à-dire amatuñu ay xalaat ak ay mbébét. Léegi terrorisme hypothèse la. Hypothèse la loo xam ne dafay am, dafa war a am, te dina am, te dina continuer di am. Mu tax li nga wax c'est très important. Il faut ñu commencer renforcer, mais xam naa ne déjà force sécurité ñu ngi ci, mais il faut ñu commencer renforcer. Mais man dama solution bi dama ko teg man, parce que xool naa affaire bi barka démb ci juróom benn yëf. Waaw, bo xam nga français bi nag dina.
Waaw, mënu ci, il faut mu gàkk, il faut, mais allez-y rek, après ñu taqar ñi.
Benn yëf bi mooy li nga wax gàttandu, mooy renseignement. Renseignement mooy nga xama nga essayer.
Oui.
Waaw,
Anticiper, anticiper.
Ci xalaat, ci waaw, ci xam lan mooy xam. Nga anticiper. Anticiper mooy gàttandu. Xam nga renseignement ak anticiper du ba. Renseignement mooy permettre nga gàtt nga anticiper. Après les secours. Secours mooy bu amee, naka la ñuy def ba génn nit ñi, ba dem yóbbu leen, faj leen, et cetera.
Oui, wallu gi, waaw.
Waaw, wallu, voilà, wallu. Après mu des li ñuy wax poursuite exploitation, c'est-à-dire ñi ko def, doo leen bàyyi ñu nelaw. C'est-à-dire que il faut que ñoom ñu xam ne danger bi ci ñoom la bokk. Ensuite maintenant mu am les médias. Damay rappeler toujours Maroc. Maroc bu attentat terrorisme sa am, dootuñu wax affaire attentat bi. Affaire force de sécurité li ñu def ba sauver nit ñi ba kii, et cetera. C'est-à-dire du ñu encourager terrorisme.
Maanaam des médias responsables, c'est-à-dire que aussi république bi, il faut que ñuy taxaw taxawaayu républicain ñun ñëpp.
Exactement.
Voilà.
Voilà, mu am nga naan sécurité yi nekk ju fa woon, yooyu yëpp, je crois que Maroc moom mosuñu def yooyu. Bu amee rek dañuy xool effort bi force de sécurité yi def pour dégager tali bi, pour dégager kii. Loolu mooy seen participation ci lutte contre le terrorisme, parce que ñun ñëpp terrorisme daf ñuy jàpp. Ensuite li ci des mooy li ngay wax toujours, mooy éducation à la citoyenneté. Citoyenneté mooy li jëkk ci terrorisme, mooy jëkk, mooy barrière bi jëkk ci terrorisme. Tant que sa dëkk nit ñi nekk ñu ay citoyens, mënuloo xeex terrorisme.
Dëgg la.
Mënuloo xeex terrorisme tant que nit ñi doxuñu ci loi.
Moo tax yeete gi, éducation à la sécurité, à la nangam, mënut a ñàkk quoi. C'est-à-dire que xam nga mbir mi du ñiy wet gi, ñiy wet gële, mais ñëpp àndandoo la lëngoo.
Waaw, mais il faut nga mooy moo tax léegi décision yi ñu jël ne dañu jël nit ñi indi leen formation et cetera, moom la ñuy wax ñun. Xam nga bu ñu koy wax dafay mel ni dañ koy wax a wax a wax ba sonn. Mën naa def benn conférence fële, man na leen le premier barrière ci terrorisme mooy éducation à la citoyenneté. Citoyenneté mooy li jëkk Ci kii dëkk bu amul citoyenneté, terroriste dafay dugg. Xool léegi États-Unis.
Maanaam citoyenneté bi ñu taxaw ca tuuti, xam nga nit ki xam nu mu war a toogee ci penc mi, di nga boole bëgg sa réew, wàccoog say loi réew, xool njariñu ñëpp quoi. C'est-à-dire que la tenue ci penc mi, waaw, parce que Sénégal nag nit ñi dañoo ragalul dara. C'est-à-dire loolu déjà man dama ci war a insister. Réew moom, boo génnee sa kër rek, war nga xam ne génn nga sa kër, maanaam yaa ngi ci espace public bu ñëpp bokk, bu am ay tëralin, nga am foo war a yem ak foo war a tàmbalee.
Dimbale nga ba sax ci affaire citoyenneté bi, parce que nga xam sa nga wàccoo sa loi réew. Ba pare nag ngay xool lépp lu ko war a yàq. Loolu daf ci bokk. Ba boo demee États-Unis, da ngay gis ñu bind fu nekk "If you see it, report it", c'est-à-dire boo gisee loo xam ne dafa mën a yàq. Waxul nga gis nit kuy doxantu fii ànd ak faram, non, waxuñu loolu. Mais boo yow ni yow yaay dox, yow yaay sécurité bi, ci yow la nit ñi. Terrorisme, sécurité si nit ñi la dee ba d'abord, bu ci force de sécurité. Parce que bu ñu nekk topp ci ginnaaw oto bu nekk, topp ci ginnaaw, mais ci nit ñi la. Même booy dugg oto, gis koo xam ne li muy def kiiwul, demal seeti.
Mais day fekk nga bàyyi, nga am seetlu, bàyyi xel sa bopp. Mais bu dee réew moo xam ni wax yu ñàkk fayda suba ak guddi ngoon, politique ak werante ci ñoo xam ni yow ña ngay wax, xëy na ña nga ca yeneen. Waaw, nit da ngay am seetlu, bàyyi xel sa bopp, sa koñ sax nga ku fa dëkk si gan, nga xam kii ak fu nit jaar. Mais boo amul seetlu, nooy gisee loolu lépp nga bëgg yow bay relayer benn information?
Voilà, léegi yow, léegi comme ni nga wax ni bu ñu nekkee ci ay politique, ay jaxasoo, ay kii, naka la ñuy seetloo? Parce que seetloo amatu fi. Puisque nit ñi jaxasoo bi, ñi kii xuloo fii bëccëg ginnaaw, mais terroriste dañuy toog. Man dama naan toujours Sénégal, terroriste yaa ngi toog di naan seen ataaya, di xaar occasion bu ñu dalee ci dëkk bi. Parce que ni dëkk bi di doxee, vraiment il faut ñu xoolaat.
Il faut ñu taxaw ci. Amul ay affaire de droit de l'homme. Moi man li ma gën a yéem, mon colonel, droit de l'homme boo dee ñi ñuy arrêté, ñi ñuy tëj, waaw, mais droit à la vie nag, ñanu rey démb ci kaar bi, lakkaale leen ba ñu xëm, loolu ñoom duñ ci wax ñoom, wala waxi naa feex la. Ñu baal ma, c'était une parenthèse. Lu tax loolu duñ ca wax? Nit kay, lu tax nga ne, lu tax nga taal oto Assane Gueye, lu tax nga rey Assane Gueye kay, moom mooy laaj ba war, ndax bakkan a jiitu lépp. Voilà.
Loolu moo indi nag.
On s'attarde sur des détails wala boog ñu jéem a jëlale yoo xam ni, mais loolu hypocrisie la.
Sa hypocrisie, xam nga waxoon nañ ko fi, waxoon naa, xam naa ñu bëri xuloo nañ ne ma ne Sénégal dafa bëri hypocrisie. Il faut ñu dugg ci dëgg. Il faut ñuy xool liy defar réew mi. Bàyyi liy yàq réew mi. Il faut ñu xool suñuy loi, naka la tëral, ñu renforcer suñuy loi, renforcer suñuy institution. Mais renforcer institution yi, ci nit ñi la, ci acteurs politiques yi la, ci administration la, ñoom ñëpp ñoo war a ànd renforcer institution yi. Donc ñi dal ci kaw institution yi, dañ ko war a arrêter. Mais ñi institution yi aussi dañu war a jël ñu defar ko de telle sorte que dafay nekk au profit des gens. Nit ñi, loo xam ne seen mbébét la, kenn du ko yàq. Bu ko nit jara yàq, ñoom ñooy taxaw sax défendre ko. Mais il faut donc loolu yëpp il faut daal ñu xoolaat dëkk bi ni muy doxee. Comme terrorisme nekkatul présupposition sax, nekkatul ay mbébét. Léegi mi ngi fi. Te pour man c'est baax na sax, parce que dafa yàgg nekk. Yaa ngi wax ne espace yi ñuy attaqué yooyu et cetera. Donc bala muy egg foo xam ne dafay jéggu dayoo, mu am. Bu amee nag léegi, suñu force de sécurité dañu xam ban mode d'action la mbir yi ñi ko def.
Très bien.
Jàpp leen ba pare, dem essayer jël idéologie boobu ba pare kii ko, essayer xeex ak moo la ñuy wax centre de gravité, mooy seen centre de gravité. Idéologie bi ngay xeex. Mënoo dàqante ak ñoom, mais da ngay xeex seen idéologie, c'est-à-dire fi mu nekk, nga koy fekk dindi ko.
Très bien, merci, jërëjëf mon colonel Mamadou Athie, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Commissaire Cheikhna Keita, mon commissaire, maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, mais am na mais apporter toute précision.
Oui.
Man Cheikhna Keita laa tudd, brigadier chef des gardiens de la paix à la retraite.
Ah, très bien.
Diriger le mouvement national des policiers à la retraite au Sénégal, tout corps confondu.
Très bien.
L'autre, c'est mon jeune frère Cheikhna Cheikh Sadbou Keita, ñoo bokk papa, sama rakk la.
Mooy commissaire bi.
Moo commissaire.
Moo ne di nga ne El Hadj daa dërkiis nde ndax sànq expliqué nga moo ko ci rédaction bi de, waaye xam nga rek boo boolee banque te ak teel a yeewu, maa ngi jégalu.
Waaw, amul benn problème, amul benn problème.
Keita, voilà, donc ñu ngi waxtaanee loo xamante ni lu yéem ñëpp la, loo xamante ni amul lu koy justifier. C'est-à-dire que dafa am foo xamante ni bu fa ab réew eggee, ça veut dire que dépassé na ay limites. Muy la xewoon démb d'abord, ban jàngat nga ci def ci Yaraax, ci attentat bi?
Waaw, dama la bëgg a xamal leen ne Sénégal yegg na koo xam ni doy na waar. Doy waar gi moo di boo bëggee sa dëkk am kirlaay, ni fa dëkk ñi nga xam ne honnête citoyen nekk ci kirlaay, il faut nga jiital d'abord aar ñi nga xam ne ñoo leen di aar, muy alkaati yi ak gendarme yi. Tey dañu constaté loo xam ni yàgg na. Parce que korok en 1987 bi ñu dàqee Ñëpp tàccu. Te xam ñoon ni ci ay dañu jëmee Sénégal. Parce que nit ki buñ ko joxee wegee, jox ko respect bi. Benn alkaati bi mën a toog ci koñ bi, aar leen ñoom ñëpp, parce que buy dox rek ñu ni ah, ñëpp di moytu. Buñ demee ba sànni leen ci mbedd mi, kenn joxu ci cër boobu. Loolu moo jur li tey. Lu leer la.
Da nga foog ne waaw, foofu lañ commencé ñàkk daraja yi.
Voilà, c'est très bien. Donc foofu laa topp woon vraiment respecté Abdoulaye Wade, parce que bi ñu dàqee moom dong moo waxoon ne duñ ko wote ba pare. Mu ni dàq bi dana jur loo xam lu rëy la te dana toog 15 at pour ñu jël ci waat te nañu nekkoon. Parce que ëmb na ne en 87, avant ñu ne dàq, ñun ñoo nekkoon la première police africaine, nekk cinquième mondial devant la France. Lu doy waar la. Donc tey jii loolu la ñu constaté tey. Nit ñi di dem ci loo xam ni di leen wax loo xam ni am ay déclaration va-t-en-guerre yoo xam ni aussi moo indi lii tey. Boo fàttali ko, El Hadj Assane, en 1994, boobu Ablaye Wade opposant la, muy def benn meeting à l'allée du Centenaire, tey boulevard Général de Gaulle. La mu waxoon, déclaration bi: ay alkaati yi nit dañ comme yéen, bu leen leen daw, bu leen a ragal, jël leen ni gourdin, jël leen ni chaîne, attaqué leen, bu leen songee song leen. Lan la jur? Juróom-benn alkaati yi ñu rendi. Waa tey ji tey nag, tey ñu xool tey, boo dégloo média yi, nga déglu nit ñi tey ji tey, kan nañu attaqué? Le général Moussa Fall, wax ju ñaaw, di saaga. Bokar Seydou Yàgg, directeur général police nationale. Waaw, mais ñooñu seen liggéey la ñuy def. Dañu bëgg a bàyyi ñu fagagal doomu aadama yi li nga xam dañoo am, dañ leen war a aar. Mais duñ ko nangu. Ñooñu au contraire dañ leen war a féliciter. Wax leen tey ñu ngi ci liggéey bu jub, liggéey boo xam noonu la. Donc Sénégal
Maintenant, sëñ Keita, je pense que góom dafa am. Rajo yeeg télé yi moom, d'abord kenn mënut a empêcher kenn mu wër ca di ngalalale ko wax lu ko neex. Mais gis nga, yow mi ñu dénk réew ak yow mi ne ci institution ni nga wax wala am benn poste de responsabilité, da nga war a def li nga war a def, nga jàll ci leneen. On demande à ce que les populations soient sécurisées. Lu mu laaj ca tegu ci wàllu loi ak démocratie, da nga koy def ba pare tëj say nopp. Waxi déglu rajo kii, lire journal ak réew mi, du journaliste yi ñoo war a orienté ne nii la réew mi war a tëddee wala benn corps de métier wala neneen, waaye ñun ñëpp la war a doon. Donc je pense que di wax jeeg xas yeeg saaga yi warta mun a tere kii responsable bi mu def li ko war ak lu mu mën a laaj.
Mais tey loolu ngeen tey, loolu El Hadj Assane, loolu la ñu constaté, parce que dégluwuñ leen. Ma ne dégluwuñ leen parce que tey jii kenn mënul tax ba alkaati wala gendarme mu def liggéeyam.
Très bien.
Parce que métier la boo xam dañ ko opté par conviction. Donc ñun tey suñu métier moo def leen ci suñu bakkan bay boo ñu ñàkk ko. Waaye dañ aar doomu aadama yi, parce que loolu mooy suñu mission. Ma lay wax benn exemple. Bi ma jógee Louga en 1990, marché bu bees, kenn ñemu doon 18 heures nga dugg ci mbir marché bu bees. Bi ma yegsee, dama yegg ci commissaire bi, yóbbu ma foofu, détaché ma fa, def naa foofu 5 at. Nu ma daan monté 5 heures du matin, 23 heures, jàmmarloog nit ñi. Mais Yàlla ci kattanam dimbali ma ba ma indiwaat fa jàmm ba ñëpp dama ko ñëw. Loolu mënoon naa ñàkk sama bakkan. Waaw, donc tey jii tey ñun dégluwuñu kenn, alkaati yi muy jiite alkaati yi, jiite gendarme, dégluwuñu kenn, dañuy def suñu liggéey. Tey li xew fii, waaw, ngir bëgg naa jot réew, bëgg naa jiite réew. Waaw, tey ngay faagaagal takk der yi, di wax ni dal leen seen kaw, ñuy doom di lakk yi fi jàmbur. Mais est-ce que loolu yoon la? Mais wóorul ma ko fenn, parce que ëllëg bu la Yàlla joxee nguur gi, waaw, ñooñu noo leen di waxee ñu liggéeyee?
Ñu ñëw ci
Poser la question noonu, dañ leen wax ak croiser les bras, seet leen nit ñi def leen neex. Beneen constat bi aussi, dama ni, ma ni tey dëkk bi li fiy dugg xam nañ ko. Parce que nan nga mën a toogee alkaati, gendarme yore ay points dafa taxaw, transporteurs yi grève, nga relevé leen ci point daal leen ne benn bus bu leen contrôlé ci benn camion bu leen contrôlé, benn sept place bu leen contrôlé? Mais ci ban dëkk lañ nekk?
De toutes les façons, contexte bi moom dina tax loolu lépp dinañ ko xoolaat, parce que am na ci loo xam ne kenn dootu ko mën a négocier. Maintenant, monsieur Keita, ci wàllu tontu bi ñu war a indil cong gi.
Waaw.
Waaw, lan nga gis ne bu nu ko defoon mu gënati pour notre police nationale boo xamante ni j'en profite pour vraiment rendre hommage policiers ak gendarme, parce que ñun heure yi ñuy xëy xaaju guddi daanaka la ñuy jóg ñun, te gis nañu li ñu nekkee, macha Allah, ci taxawaay ngir askan wi. Vraiment ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, aussi bien police, gendarmerie ak tous les corps vraiment militaires comme paramilitaires ak seen i kilifa. Lan nga gis ne bu ñu ko yokkoon ci wàllu moyen wala jumtukaay? Parce que parfois aussi, bon, peut-être que ça peut être une erreur de ma part, dañuy on sent benn ñàkk moyen wala daal yéex a egsi genn gi ba saay-saay seek wuy yeeg sàcc yi ci raxaale agresseurs yi yàqal askan wi léeg-léeg léeg-léeg.
Waaw, dama ni li ma lay wax, El Hadj Assane, dama ni tey man damay wax haut et fort, nous avons à féliciter le président Macky Sall. Pourquoi? Man bi ñuy liggéey, ñun nekkoon en activité, amoon na moment boo xam ne police ba benn oto lay am, même bu ñuy defee dañuy dem wuti clando.
Tey moyens yi, bien sûr que am na lu manqué, mais lii c'est suffisant quand même ba mën ko def liggéey. Li ci nekk moo di, et je le dis moom sant toujours wax ko, il faut ñu élargir la légitime défense. Élargir nag, su ma déggee wax ko, parce que tey nit ki bu yoree jaasi, yoree paaka, yoree kuur, bu jëmee ci alkaati bi, amul droit utiliser arme bi nga ko jox, parce que boo ko utiliser nga gaañ ko mu génn àddina, kaso ba nga jëm, parce que nan dana la wax c'est n'est pas proportionnel. Mais fu ñu ko wéer?
Il faut revoir la loi kon. C'est-à-dire da nga naan xam nga comme tey jii bu fekkee ñiy songee ngi ay armes, ay ngànnaay ci biti, il faut ñu revoir, ñu xoolaat loi yi aussi.
Mais bien sûr, bien sûr, il faut ñu xoolaat ko.
Parce que bu njëkkaan ay xeer la ñuy wax, léegi bu dee ay fital, jaas yi, cocktail molotov, mais il faut que ñi war a sàmm askan bi ñu xoolaat ñoom, parce que ñoom it ay borom kër la ñu.
Mais bien sûr, bien sûr. Parce que tey jii boo déggee, gis naa benn situation Mbour bi ñu demee ñiy napp di grève. Di kii attaqué policiers yi, ñu jub alkaati, policiers yi replié, ñu ne dañoo daw, dawuñu. Repli tactique la, parce que buñ leen attaqué, buñ defee jaay ba kii ga bu je vous donne benn exemple rek. Mouhamed Bougaleb def na 10 at ak ci kaso bi. Lan moo ko waral? Intervention à l'université. Université ñëpp xam nañu lépp nga fa. Ñu attaqué leen ak des gourdins ak leneen ak leneen. Ñu ne moo tiré au dos, am na étudiant ne tiré wul, mais ñu jàpp ko, accusé ko, def ko, traité ko 10 ans de travaux forcés, mu ñàkk liggéeyam, toroxal ko. Mais fu ñu weer loolu? Donc pour encourager vraiment, en plus de ça, sénégalais bi dëkk ci koñ bi, xool kii tux yàmba, xool kii def yenn yu ñaaw yi, xool tëgg bi def leneen yi def. Ñu toog di noppeewaale ko, mais police mënu nekk fépp.
Dëgg la.
Gendarme mënu nekk fépp. Il faut que ñu participer, parce que loolu mooy renseignement.
Dëgg la, nit ñi il faut ñu participer.
Il faut ñu bokk ci, il faut ñu renseigner, parce que waxuñu boo renseigner ñu ni diw moo ñu wax, déedéet, mais il faut nga nangu informer, parce que loolu vraiment du doy waar la moo xew ci dëkk bi. Donc di loolu ñu xam ko. Policiers yi nag, li may wax moo di État du Sénégal am na responsabilité boo xam daf leen war a encourager dans l'exercice de leur métier. Jox leen tous les moyens qu'il faut. Protéger leen à tous les niveaux. Mais nag le fait que ñu bu leen bëgg a délaisser, parce que loolu laa constaté que ni boo gaañee nit, waaw, alkaati bu dee seen yoon newu ci, bu ci téyee nit xuri ko sax, ñu ne waru amul droit. Commençant par les défenseurs des droits de l'homme, ñoo ko njëkk di wax di wax voilà lii amul daf dugg na fii. Mais est-ce que policier bi du nit? Est-ce que police bi amul yaay, amul papa, wala ak gendarme bi? Mais il faut ñu jënd ko. Neewuñ nag damay farak policier, faruma de. Mais bu ñu defee lu dul yoon aussi, dañ koy dénoncer, dañ naan lii du yoon. Waaw, tey ak citoyen sénégalais bi tey ji, chauffeur ba gën a tuuti, boo waxee tuuti seen policier bi contrôlé ma, mais dama ko war ni nangam nangam, gëdd naa ko, saaga naa ko. Lu muy mujjee dara. Leneen aussi dama koy wax moo di bu ñuy def suñu liggéey, parce que je ne peux pas comprendre que policier bi ñu outragé ko, saaga ko, ñu jàppale, déféré la, mais il arrive que sax duñ la tëj un mois de prison. Mais on est dans quel pays? Il faut que loolu dañ pour encourager le policier et le gendarme ñu def seen liggéey. Loolu nag taxul ñu décourager, dana def liggéey bi. Dañ ci jàpp bu baax pour que vraiment li fiy xew, di lakk ay oto, di rey ay nit. Alors on accuse les policiers ne ñooy tiré. Pour ban tiré? Wax naa lu leer ne policier bi amul droit utiliser son arme, même boo ko jubee ak jaasi. Donc nan la ñuy tiré? Tey jii tey arme yaa ngi circulé, citoyen yi am arme du jeex du xaj. Et puis ñu xoolaat aussi autorisation de port d'arme yi ñuy joxe, c'est important.
Très bien, bari na. Xam naa ni waaw, yëf yi moom du yomb, mais loo xamante ni moom wax dëgg Yàlla du fi jóg, taxaw rek bañ a tàyyi quoi. Aussi bien kilifa yi yéen comme population yi également, ñu gën a di leen yee rek, ñu gën a bàyyi xel que ni wàllu sécurité moom, wax dëgg Yàlla, léegi actualité la fi. Kuy jóg di dem génn sa kër ak sa njaboot ak yëpp, nga bàyyi ci xel nit ñi tamit dañoo day bàyyeeku gi daal dafa ëpp, waaw.
Xam nga, dama lay wax benn affaire, dama ni métier bi dafa di métier bu métti, waaye métier la boo xam ne mooy métier bi gën ci métier yi. Waxuma ko ngir dama ko wax pour fardu. Koroog bi ñu dàqee 87 bi ñu El Hadj Abdoul Aziz Dabakh Malick recevoir, radiyallahu taala anhu, dafa ni jàpp leen métier bi, man tey lii ma nekk, su ma ko nekkuloon alkaati lay doon.
Dëgg la.
Ñu ne ko mex la, mu ne mission bi Yàlla di sant malaayka ñu wàccu du ko def, yenn mission ba ngeen def, parce que man su ma nelawee ba yandoor man yenn la, su ma demee sama soxla yenn la, ci lu bu dëkk bi bu développé yenn la. Waa tey pourquoi ñun ñu ñuy xeex? Pourquoi tey yenn yi am?
Bien évidemment ci alkaati bi ko jaarale yoon ah.
Ah.
Mais métier dafay noble, mais ci kaw ki koy jëmmal moom mooy noble quoi, taxawaay bi.
Mais on est noble ba El Hadj Assane.
Déedéet, waxuma ah, sañu maa wax le contraire, damay indi benn principe, parce que métier tamit noblesse ba mu ngi dépendre ci kii jëmmal métier bi.
Mais jëmmal métier bi do loolu ci lu ñu sant la mission. Jëmmal métier bi bu dul ko ne yow yaa ngi dem di aar doomu aadama yi. Jox naa la benn exemple patent. Xam nga su ma nekkoon bi ñu ma indee marché bees en 90, ma ne jaralul ma loolu. Jaralul ma danay def yenn yi, ma yeewu 5 heures du matin.
Dëgg la.
Nekk ji ba 23 heures, yore sama yattu fel laa wax, nëbbu ma ko de. Di jàmmaarloog ñoom, mënoon naa dee.
Dëgg la.
Sama fetal dama ko doon bàyyi sama kër. Di jàmmaarloog ñoom.
Ba koroog ba yëf yi teg. Tey jii tey moom ñoom ñoo yoroon njukkal.
Très bien.
Mënoon naa bañ a def loolu. Mais tey dama ko gis ne am na ñoo xam dañuy yeewu 4 heures, 5 heures du matin, dem di daani seen doole.
C'est vrai.
Ay woyu taxaw ne tey duñ fi du ko fi jaare, mais loolu warul am ci dëkk bi. Tey li xew nii ci dëkk bi, ay manifestation, c'est normal.
Dëgg la.
Mën ñu ko interdire, mais manifester, c'est manifester. Donc mën nga yooxu, mën nga def la neex. Mais pourquoi nga dem lakk alu jàmbur? Pourquoi nga dem lakk bisu jàmbur bay ay nit di ci dee? Pourquoi ay ñuy daan di fetal bu nit jab de bal nañ ko, jam nañ ko bal tey? Alkaati la wala gendarmerie la?
Ah oui.
Mais nañu bàyyi li ñuy wax. Nañu bàyyi li ñuy wax, nañu seetaan armée yi, peut-être policiers yi yore wuñ ko. Tey contrôle bi lañ ko war a am. Na dëkk yoo xam du ma tudd tur, du ma tudd benn dëkk foo xam ne tey armée yaa ngi koy circuler. Tey loolu dañ ko war a xeex.
Très bien.
Ñu ko fay jaay arme de guerre ay yéeg, dañ ko dindi. Leneen bi mooy dama ciy dellu si, dama ci insister, ma ni nañu bàyyi alkaati yi fa ñu ne woon ak gendarme yi, delloo leen seen point. Ma ni mesure bii ñu jël, nañu buñ contrôler les bus, les camions et les sept places autres.
Très bien.
Nañu bàyyi loolu parce que tey moo andi loo andi. Tey drogue baa ngi dugg, arme yaa ngi dugg, te buñ ko bàyyiwul day gën a dugg. Et nous sommes en proximité avec des pays yoo xam ne le Mali, ainsi ak yeneen pays yoo xam ne.
Très bien. Jërëjëf. Merci.
Mais le djihadisme est là-bas.
Jërëjëf Keita, jërëjëf. Maa ngi jégalu, waxtu yi moo ñu dab, mais ñu ngi lay sant bu baax, brigadier chef Cheikhna Keita, président mouvement national policier yu à la retraité ci Sénégal. Ñu koy gërëm, moo colonel Mamadou Aj naka noonu, colonel à la retraite di expert ci wàllu karange, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi. Di leen fàttali sama bopp rek moytu gi, waaye it li nu war ci wàllu taxawaay, ci wàllu di coordonné ak police, gendarmerie. Bu ngeen gisee loo xamante ni lu tey xel la ci seen gox fa ngeen ne, woto yeeg garage yi, fu mu mun a doon, dajaloo yeeg yëpp, ngeen bàyyi xel seen bopp daal, ca xam ni liy weex yëpp du suukar. Waaw, xorom a gën a bon foofu te ma nga mel ni suukar weex tàll. Il faut que nit ñi di bàyyi xel seen bopp vraiment, ak yeneen ak yeneen nag yu nit mënut a wax. Waaw, yenn collaboration, yenn ndaw ñi, yenn koñ yi ngeen bañ yenn yi. Et puis voilà, Ablaye, bañ a ragal, kenn du dee ñaari yoon. Ah, ponkali góor, 10 góor ci koñ benn, ay xale yu ndaw ñëw taal koñ ba dem, ngeen taxaw di ne ngàmm di seetaan. Ah, wax ju yegg dofa ko moom. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf ay soxna Yacine. Ñu gërëm bu baax Amadou Sabar Ba ak soxna Fama Dione ci réalisation bi ñu.